Waaye nag du ñu bàyyi mukk sunu Sénégal gi ñu koy def réewu terroriste, wala ñu koy def réewu salafiste, wala ñu koy def réew moo xam ne ñàkk kersa diine ak mag ñi lay Nañ ko xam.
Ak mag ñu baax ñi, wallahi mënul nekk.
Moo tax nag man nga baal ma. Barki Dembo Ndiaye, dama leen a indil seen pexe yi seytaane. Xam nga xaj njaga amul benn projet, benn plan bu Iblis teg bu ma xamul. Yàlla xamal na ma ko.
Allahu akbar.
Yëpp yi muy def ci biir diine, xam nga doon nañu ci commenté wala ñu tàmbali woon. Ak yi ci bitig diine yëpp laa xam.
Moo nekk suñu
Loolu la Yàlla def. Yooyu nag laay leeral, moo tax ñu am problème. Moo tax li ci xew xew, parce que li ko taxoon a dem ca néeg ba la mu demoon, néeg ju denc waay ba jéemoon maa tontu si, moo ko indil loolu, moo ko juraloon loolu.
Waaw, dëgg dëgg.
Mi ngi nii dellu siwaat na ci.
Waaw, dellu soit, dëgg dëgg.
Parce que dem nga ba amatoo loo mën a tontu ci lii mu la wax, nga préféré saaga ay kilifaam. Man xaaral la xaaj Njaga, man bu ñu taxawoon ni ma da nga juum, xaaj ma jama, ma ne ko wax nga dëgg, su ma juumee, pourquoi pas?
Ah, parce que nit nga.
Parce que nit la.
Waaw.
Bu ma juumoon bis, waxuma sax borom xam-xam, bu ma juumoon, benn xale bu ndaw dikk ni ma xaaj ma jama da ngaa juum, ma gis ni wax na dëgg, ma ne ko wax nga dëgg, damaa juum. Pour où est le problème?
Sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi.
Saa waay
Doomu aadama ñu ngi ko tuddee insaan, fàttekat bi.
Voilà.
Sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi. Kon Ki nekk nit parce que ëppalul boppam nit.
Problème boobu. Wallahi ëppale.
Kon su juumee day xam ne juum na, mais nag njuum bi amagu, parce que Alxuraan nga waxee, ay waxu Yàlla nga wax.
Voilà, waaye ñun juumuñu, jegewuñu ko sax a juum. Moom nag dafa xamul fu muy jublu ak ànd ak xol bu feebar. Xam nga sëñ Moustapha Sy Al Maktoum dafa mas a wax benn wax bu am solo. Mu ne réer ci biir diine. Mu ne réer, ki réer garaawul, parce que mën nga koo gindi mu ñu xam diine. Ki réere diine xamul diine, mën nga koo wax moom mu ñëw ci diine. Mais ki réer ci biir diine, Kooku dafay naqaree gindi, parce que moom dafa jàpp ni ñu jullit la, te xamul ni seytaane dugg na ci biir diine, ànd ak moom, am benn idéologie bu mu ko gëmloo pour pourrir ko à l'intérieur.
Kookoy naqaree gindi.
Ñoom ngay gis pour saboter benn waaye dafa ma koy wax barki dem, ma ne ko non non, seytaane li mu ci jublu saboter melokaanu jullit, parce que Yàlla dafa bëgg jullit yi rafet, mais seytaane dafa bëgg jullit yi ñaaw. Moo tax da ngay bàyyi sikki mi mu tasaaroo noonu, nga sexub socc di yëy di burusu nit ñi, si te sol tubéy ju cëkk.
Wallaay.
Doo jiital tubéy jiitalukaay. Duñ ko jiital parce que nee nañ du sunna, du ñu jiital dara. Léegi da ngay gis ki kilifa gu sikkim bi weex tàll, muy dox, kanam gi lépp di yëngatu.
Allahu akbar.
Parce que du jiital tubéy quoi. Léegi dañu bëgg ne melokaan bu salte boobu lañ bëgg jox ko jullit yi pour jullit yi mel ku ko gis seexlu leen. Muy nga seexub socc, foo jege ci nit ñi burusu ko, bàyyi sa sikkim mu ne tasar, nga sol tubéy ci magum jëmm, paa bu am 60 ans nga gis ko mu sol tubéy, benn xaftaan bu weex boo xam ni bagage yi ci kanam lépp ay yëngatu, dara du nëbbutu ci moom. Melokaan bu salte bu ñaaw boobu lañ bëgg a melloo jullit yi.
Jullit ëpp na loolu.
Seytaan yooyu daf koy def ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne daf koy def pour bëgg nit ñi xeeb jullit.
Xam nga seytaane boobu sax, bala ngay ñëw ci beneen aaya bi.
Li gën a ñàkk fayda ci diine, julli, ay julli ak ay woor, am ñu jàpp ne dafa bëgg wax loolu dafa
Waaw, fekk yow doy na loo ko.
Fekk déedéet.
Dafa am loo fa am foo bëgg a waxee.
Ah kay, ah kan mooy nekk ab jullit? Xam nga Yàlla wax jullit, yaa ngi dégg julli ba nga juddoo ba tey, jàpp ni julli dafa ñàkk fayda. Loolu xanaa ku lay dégg xam na ni yow lii taxul ngay wax boo dee nit. Wala boog bu fekkee am intention yu négatif nga am, loolu moom ala kulli xaal kenn mënu ci dara. Waaye loolu da kii important mooy jikko, parce que jikko nag mooy feebaru àddina bi actuellement. Moom la àddina bi jàngoro ji ñu ñàkk mooy jikko. Ndax damay wax ne addi jamono dafa yóbbu fitu nit ñi. Dañ leen a tiital, nit ñi dañ leen a tiital, gëmloo leen ni da ngay ñàkk, yow da walaa kaana ngay doon, àddina bi dina dem bala yi sa morom yëpp avancé nañ, yow kay tardé nga, sa fit dem. Bu sa fit demee nag nga tiit. Léegi nag da ngay mujj taxaw ci ni dem kut ko kut dama war a am. Léegi nag kut ko kut dama war a am boobu, da ngay mujj ay jikko da nga koy wekki di sànni.
Di wekk say jikko di sànni.
Da ngay wekk say jikko di sànni, jikko yu baax, ay gore, ay yërmande, ay mbokk, ay kóllëre, yooyu yëpp da nga koy buddi sànni ca àll ba uniquement pour jot dërëm, te dërëm boobu ngay jot du tus.
Wallaahi.
Nga buddi jikko yëpp sànni ko, nekk xottu nit. Même boo jotoon dërëm ba, aw sagaru nit ngay doon, da ngay dund souffrance ak stress ba xëy dee. Parce que tout simplement qualité ak jikko yi tax nga mën a dund amoo ci dara. Xaalisub kese dundalul nit.
Déedéet.
Moo tax liy tax nit baax, ruuxu diine mooy jikko yu rafet. Mooy tax nit am valeur, nekk nit nite. Mooy tax nit nekk ku représenté, ku wuut Yàlla ci kaw suuf. Moo tax yonent bi nii ruuxu sama mission, sens bi, noyau bi, yax bi, yokk bi, ñu ne ko lan la? Mu ne mooy jikko yi rafet ba pare. Donc yi ngay def yëpp nag dafa nekk lu la mën a nàmm ci rafetal sa jikko. Moo tax jikko yooyu ñuy jaay pour wecceeku dërëm. Moom maa ngi doon wax ci sama waxtaan bële ci Jims. Bi mu naan je m'inquiète pour Dadju, xam naa booy dañoo ci corriger, ses deux frères. Ce monde ne vous laissera aucun répit. Ne troquez pas vos principes pour l'argent. Sachez que les milliardaires se suicident. Ça veut dire quoi? Mu ne bu leen jaay seen ngor, seen dignité, seen pas-pas, seen jikko yu baax Ngir alal àdduna. Pour l'argent, bu leen troquer seeni principe, bu leen ko jëndee seeni principe, seeni jikko, bu leen ko jëndee alalu àdduna. Ndax yëg leen ni milliardaires yi ñi ngi xaru. Loolu ça veut dire quoi? Mooy li nga foog ci alal ba tax nga jaay sa ngor ak sa diine nekku ca. Boo demoon boo jot ko, da ngay gis ni tous nekku ci. Moo tax kon nit ñi nañ bàyyi xel loolu. Kon baat bi lu mat a càmbar la, xam naa durant 55 jours yi, wala boog 53 jours yi.
Fi mu ne ñu ngi 53 fi mu nii.
53 jours yi.
Mais ci 55 lañ ko tàmbalee de quoi.
Ala kulli haal, waaw.
Parce que moo jàpp al mujibu.
Waaw.
55 lañ ko tàmbalee barki démb ci la di toll ak le 23.
Effectivement.
Tey nag ñu ngi ci moins jours yi moins 53.
Macha Allah.
Mais da nga indi lu am solo te gis nga sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dafa wax ni bu ñu ne ko diw dafa jaay ngor, mu ne amu ko woon.
Dëgg la.
Ndax ngor dafa cher.
Dëgg la.
Ku ko am doo ko jaay.
Wallaay, da koo amul woon boo demee.
Da ko amul woon.
Ndeysaan, xam nga di nga gis koo xam ne jamono da koy traumatiser ba yooyu yëpp da koy mujj sànni. Parce que seytaane daf leen di ragal loo ñàkk. Loolu la Yàlla wax. Seytaane daf leen di ragal loo ñàkk. Mais dafa lay gëmloo ni boo ñàkkee yow sa àdduna tukki na suuf te c'est pas vrai, c'est faux. Mën ngaa ñàkk gën a heureux dans la vie.
Dëgg la.
Ñi dëkk ci village yi, ñi dëkk Casamance, ñi dëkk Kédougou, Bakel, Tamba, ci yeneen régions yi, nga xam ne dañoo am végétation. Boo demee doo fa fekk ay immeubles yu rafet ak ay gratte-ciel, ay kër yu rafet, ay néegu ban la ñuy am yu rafet.
Te yëguñu dara Yëguñu dara Dakar.
très heureux. Yëguñu dara, amuñu benn fitna àdduna, amuñu benn pression, la vie est belle ci ñoom. Ils sont heureux. Yow yaay ñëw fii di stressé, du angoissé wu, boo demee foofu féexaat. Kon donc ce qui est important mooy nañ bàyyi xel jikko. Ndax jikko mooy tax nga am dund gu baax.
Macha Allah.
Mooy tax sa dund ne xaaj njaga.
Macha Allah. Léegi nag professeur, loolu dañ ko doon ubbee. Ndax faaw ñu ubbee ko ngir rek gunge xalifa bi ci li mu woote ci yoonu gàmmu gi, incha Allahu taala, ci suñu yoonu Tiwaawan. Léegi nag professeur, dama bëggoon ñu ñëw ci benn mbir moo xam suñu mbokk yi.
Waaw.
Suñu mbokk yi day vraiment dagg nañ suñu fi vidéo yi sax ba kole ko fi ngay wax ci wàllu jàkk yi ñu tabax. Maanaam place yi nga xam dafa am jàkk yi am néew. Maanaam yi am ay bàmmeel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais nag defe naa seen dégg-dégg sorewul.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag bëgg naa tamit nga ñëw ci, parce que am na ñoo xam ne xëy na affaire bi xaw na leen a.
Effectivement, ala kulli haal, xam nga Boubou Ngari moom, ah, je veux dire oustaz.
Omar Sall.
Omar Sall.
Omar Sall, xam naa nag moom am na lu ko naqari, parce que dégg naa muy wax naan du professeur. Wala xëy na sax professeur la ci ñi koy déglu. Xam nga loolu sax mooy ñàkk, moo gën a nekk ñàkk am xam-xam.
Wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, dafa manqué lu bare.
Moom
Moom dama xaw a am ci moom ñeewante tuuti.
Moom Omar Sall.
Waaw, dama ko yërëm ndax dama ko xam bu yàgg te xamuma.
Ndeysaan.
Dama ko xam bu yàgg a yàgg a yàgg te xamuma. Man ko ñu Farba laa dëkk Caare Kaw, moom mu dëkk Touba Thiaroye. Su ma waxee loolu dina
Ah, kon xam nga ko, kon xam nga.
Am na jàkka ju nekk ko ñu Farba bu ñuy wax jàkkay Baye Mass Fall. Bu amee tuuti mémoire, bu fàttalikoo dana fàttaliko li may wax. Du ma wax nag la ca xew, parce que man du ma yàq nit ba doon ba mu doonte sama noonu la. Du ma ko waxal lu ñaaw, jamais. Jombal naa sama der, rus naa Mawlaay Seex Alxaaji Abdel Aziz. Rus gu toll ni du ma yàq nit. Jamais. Waaye jàkka jooja am na lu fa xew bu yàgg, moom dikk na fa bu yàgg yàgg boobu, yii yëpp mu nekk nekku ci woon. Am ci situation yu mu nekkoon, am nu mu fa doxale, fekk fa sama way jur, mu am nu ñu jëflantee, mu dem.
Baye Mass.
Su ma waxee loolu dana fàttali ko li may wax moom. Ala kulli xaal, bopp boobu laa xaw a am ci moom ñeewante, parce que comprendre naa ko.
Ndeysaan.
Comprendre naa ni mu demee, passé am yi mu jaar yooyu, macha Allah. Waaye li ma ko bëgg a wax ci yoolu mooy que amul importance ngay jéem a déformer waxu nit pour jéem a yàq. Xam nga dafa am man li booy di wax, dañ laa yónni yàkkamti la.
Yàkkamti la.
Waaw, man jeunesse bi dañ maa yónni yàkkamti.
Dafa am ñooy gindi yow.
Voilà.
Dafa am ñoo xam ni dañu nekk ci guute, nga war leen a génne ci guute gi ñu nekk.
Xaaj Njaga, man dama am luñ ma sant pour ma wax ko. Xam nga yooyu du ma wax, yooyu du samay wax. Bu ñi ma xam xam nañu loolu. Man dafa am ñu ma sant, xamal ma ni ma waxal lii. Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Ah, amoo droit noppi.
Ay, amuma ci droit. Ni ma jàngale lii nitu Yàlla yu am cër ci Yàlla, boo xam ne yaakaaruma ni nit ak jinne bare na ku ko am. Ñoo ma jox mission, ñoo ma xamal li ma xam. Sant ma mission bi ni ma alaaji waxal. Jeunesse bii ma am lu bare lu ma war ci ñoom. Moo tax boo gisee xaaruma ci dara ci li may def, looloo ko waral.
Est-ce que
Xaaruma ci dara parce que dafa am lu ñu ma sant, dama koy def rek. Waaye li ma pare, ñoom pare wuñ ko, xam naa loolu. Parce que man dafa pour défendre, pour jeunesse Sénégal, pour sama réew, pour liggéeyu mag ñi, man je suis prêt à donner ma vie. Te xam naa ne ñoom pare wuñ ci loolu. Parce que dañoo bëgg àddina, dañoo bëgg a dund.
Dañoo bëgg seen bakkan. Te man bu ñu si yàq, bu ñu pare woon tey ji, pare naa suba ñu tajul ñun ñëpp exécuté ñu.
Est-ce que
Xamuñu sax lu ma capable ci li may def ni, xamuñu ko sax. Dañuy gis ni rek te comprendre duñu li xew. Ndeysaan. Waaye du ma seetaan mukk seytaane ñëw di yàq dugg ci réewum Sénégal fekk maam Seydi Hadji Malick bay ko ab di as gor bu rafet jikko.
Radiyallahu Wallaahi.
Jàngale xam-xam. Jàngal ñu diine ju rafet.
Wallaahi.
Jàngal ñu lislaam bu rafet.
Wallaahi.
Jàngal ñu jikko yu rafet. Maam borom Touba ñëw. Jàngale xam-xam.
Wallaahi.
Samp li mu samp.
Wallaahi.
Jàngale diine, jàngale jikko yu rafet.
Wallaahi.
Jàngale tedd nga koy gis ci ay njabootam.
Wallaahi.
Nga dem say kër Seydina Limaamu, loolu nga fa fekk.
Fekk fa loolu.
Nga dem Fuuta, ñu gën la, ñoo la gën a yegg.
Ñëw Njaasaan fekk fa loolu.
Nga ñëw Njaasaan fekk ñoo la gën a pare.
Dem Kaolack fekk ko fa.
Ala kulli xaal, nga dem Kaolack fekk leen ñoo la gën a feebar ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent ay mille depuis 100 ans, des siècles, ñooñu ñi ngi jël seen bakkan, sacrifier seen àdduna, teg seen lépp ci jàngale alxuraan, sanc ay daara, defar ay nit, yëkkati drapeau l'islam, yëkkati drapeau Seex.
Yàlla Muhammad sallallahu Joxe seen bopp.
Nga bëgg ma bàyyi ay makaak jóge fële ñëw di yaxat caxatee loolu, ay nit yoo xam ne représenté wuñu dara, ñu toog di leen seetaan.
Munul ne.
Non.
Loolu munul ne.
Mënuñu comprendre lu ma capable pour loolu. Billaahi wal kitaab.
Munul nekk.
Duñ ko mës a xam. Xam nga njaga, naka ngay accepter, naka la nit mën a comprendre? Xam nga li may wax ni man li may wax man Hadj Madiama du may luxus wala may jommale.
Déedéet.
Man li may wax, nit ñi may déglu am nañu xel, dañuy déglu, xam nañ li may wax, xam nañ li tax may wax. Te dama leen di indil loo xam ne yaay def sa choix, yaay décider, yaay xalaat ba xam jub na wala jubul. Du man maa la koy choisiral. Man je suis comme ça. Du may ñëw forcer la benn idée, du ma ko def nit. Du ma ñëw forcer la sama pensée, du ma ko def. Dama lay tegal ay dalil ni la xoolal. À toi de choisir.
Daal nag fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara.
Jeex na. Ku mu neex.
Gëmal, bu la neexee weddil.
Bu la neex nga weddi.
Fa man shaa fal yu'min wa man shaa ankara.
Ala kulli xaal.
Ndeysaan.
Xam nga léegi tey kii nga xamante ni si da nga gis mu dikk fonk julli. Jàkka yi ngay dégg Sénégal ñii avant ñuy juddu dañ fay fekk ay junniy junniy jàkka, dafa am ñu ko fi def. Sànqal fi diine. Samp fi wazifa ak xadaratul jumaa. Samp fi zikr, yëkkati tur Yàlla. Ñooñu liggéey ba agsi fii, yow nga dikk ni leen sikkar yi kenn sikkar baaxul, bàyyi leen ko. Dama ngir Yàlla, ku nekk am nga sa xel, na nga xool baax yi ñu lay tere ñoom. Sikkar yi ngeen di sikkar bi daa la, bàyyil nga bàyyi. Astaghfirullah yi ngeen di wax ci jàkka ja bi daa la, bàyyil nga bàyyi. Allahumma salli yi ngeen di wax ci jàkka ja bi daa la, bàyyil nga bàyyi. Laa ilaha illallah ji ngeen di wax ci jàkka ja bi daa la, bàyyil nga bàyyi. Kii koy seen mbokk mi gaañu ngeen koy ñaanal Yàlla, bu leen ko def, loolu bi daa la. Ànd naa ci benn mbokk bu génn àddina, ñu koy rob, kenn ci ñoom ñëw taxaw ci biir juma ci armeel yi di waxtaan, waxtaanu boppam, waxtaanu xalaatam, ay waaraateem, wax di wax pendant une heure de temps ba pare nii ci nañ dem, maanaam amul ñaan.
Subhanallah.
Ma ni kii est-ce que nit la? Moom ñun ñu toog ni al qul wallahu ahad, naka la li muy waxtaanam yu ñàkk fayda yi di gënee loolu?
Nga bëgg mel ni kuy sànni kaña guddee.
Waaw, moom wallaahi.
Ak nit nu mu toll ci Yàlla.
Moom d'accord naa toog taxaw ci biir armeel yi waxtaan xelum boppam ba doyal, waaye nangul ñu jàngal ko ixlaas. Waaye mais lii est-ce que kii nit la? Est-ce que ñii li kii nit la?
Alaaji, alaaji, loolu nag mi ngi tas àdduna.
Waaw, mais c'est ça mon problème. Est-ce naka la nit mën a seetaane loolu? Parce que ki ma man dama bëgg ki may waxal mu xool. Kii nga xam ne d'accord na taxaw ci biir jàkka ji waxtaan, waaw, nit boo fekkee ni da ngaa war a góorgóorlu ci Yàlla sa àddina, di waaraati ci biir armeel yi. Denc nañu néew bi, mu tiim ko, taxaw tiim bàmmeel bi, taxaw di waxtaan waxtaane xelu boppam.
Bàyyi waxu Yàlla.
Bàyyi ñun ñëpp taxaw di ko déglu pendant une heure de temps, mu pare ni ay ca neneen dem. Maanaam d'accordul nga toog ni xul huwa allahu ahad, jàngal ko benn fatiha ak benn ixlaas, mbokk mi nga xam ne ci quitté na fi. Mun la moom li mu nekk noonu mooy diine, maanaam yéene na la, parce que seytaane muus na muus ku toll ni bëgg na nit ki dem safara ba ki génn àddina daan la bu ko ñaanal, xaraam na.
Subhanallah.
Pour bëgg nga bañ ko ñaanal. Ñii lii lañ lay jàngal, amuñu leneen luñ lay jox lu dul lii, amuñu leneen lu ñu lay jox lu dul bàyyi loola, tere la lépp lu Yàlla santaane. Te comme ni ma la koy waxee chaque jour, yooyu Yàlla moo ko santaane ci alxuraan. Nit ki mooy def choix am, xool ba xam day topp yenn waaju fël li fii barki démb boo xam ni déjà xamul lu bare, jubul, amul jikkoy rafet, amul benn qualité boo ko mën a toppee, mu taxaw di wax ci xelum fitu boppam ak am fitu wax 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 ju rëy, na sa wax foor nga yëngal. Nga am borom yuur gu woyof bu dem topp kooku di yëngi-yëngi, jàpp ni nit la topp, waxuma ak sëriñ. Fekk ni toppoo sax nit bay topp sëriñ.
Allahu akbar.
Toppoo sax nit bay topp sëriñ. Moo tax man benn aaya alxuraan boobu rek laa leen di wax. Yàlla dafa laaj, Yàlla moo laaj. Alam yaxni, ndax jotul.
Alam Alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum.
lillazina amanu.
Mu laa la bëggoon andil.
Dama doon xaar nga daaneel, parce que man la Yàlla sax indi na benn aaya boo xam ni ñoom lay waxal, di leen laaj.
Ok.
Wa ak ñi nga xam ne xëy na ñi ngi am problème ci li ñuy wax ñoom. Yàlla ni alam ya'ni lilladina amanu. Kon mi ngi wax ak ñi gëm Yàlla.
Waaw kay.
An taqsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaqi wala yakunu kallazina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa xassat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquun.
Ay faasix la ñuy nekk.
Sadaqa allahu alazim. Wax Yàlla na kenn du ko tëkkale waxi Omar Sall.
Allah kulli xaal Néew ma la Ibnu kenn nee na. Xaw wala xaw ma ci des denn.
Du Ibnu Mayaba.
wala Buubu Ngaar yi. En tout cas li ma bëgg a wax mooy, alam yax nii, waaye ndax jotul nag waaye yéen.
Ndeysaan.
Yàllaay wax de, ndax il n'est pas temps, ndax jotul alam yax ni lilladina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min al haqq. Waaye ndax jotul ci ñi gëm ngeen Yàlla, yéen ñi ko wax, seen xol yi toroxlu ci tudd Yàlla, tudd Yàlla. Ay waay, dégg ngeen ndax li may wax?
Ndeysaan.
Waa ji dikk di la tere yi, buñ demee ba amatuñu lay, xam nañu lii mënatuñ koo lay, mujj gi ñu naan non, tere wuñ ko, waaye du ngeen fi ngeen koy defee, waru leen koo defee foofu, waru leen ko utal lim, wax yu ñàkk fay, waxi picc yooyu. Nga dem nga jëm a xeex zikkar yi mu ko jëlee fii, parce que Iblis, damay wax l'ennemi l'islam mi ngi ci biir l'islam. Gis nga les ennemis de l'islam ce n'est pas les non musulmans, c'est des musulmans, soi-disant musulmans.
ci biir islam
Bu fekkee ne ay jullit lañ, parce que seenu di seenu jullit, j'en doute. Dara wóoruma ci, néew ma ñu ay jullit, néew ma ay jullit lañu, waaye wér na ma man Hadj Madiama Fall am naa certitude ak xaqul yaqin ni lu bare ci ñoom bala ñoo génn àddina seen iman disparaître te xamuñu li koy yàq.
Allahu akbar.
Loolu dem lu ma xam la, luñ ma wan la ba ma gis ko, te booba damaa laaj ci ñoom ñu wan ma loolu.
Allahu akbar.
Ma gis leen ñuy màbbe ca jog jàkka ji ca kaw di wadd.
Subhanallah.
Wallahi lu bare ci ñoom bala ñoo génn àddina ñàkk iman, man maa la wax loolu, parce que fa xasat qulubihim, seen xol yi dafay mujj wow. Pourquoi? Parce que duñu zikr. Ndax Yàlla ndax jotul alam yax nii lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq wala yakunu ka lazina utul kitaaba min qablu.
Wallahi.
Ñu bañ a mel ni ñi nga xam ne jot nañu téere, ndax temps bi yàgg na. Fa taala alayhimu amadu fa xasat, mu wow xulubuhum, seen xol ya, parce que daaw ñu zikr. Moo tax Yàlla ni ndax jotul ngeen di zikr ndax seen xol yi tooy. Mu ni ñi ko dul def seen xol yi dafa mujj waaw, mu mujj nekk ay faasiq. Moo tax gis ngeen li ciy xew.
Ndeysaan.
Gis ngeen li ciy xew.
Maa la ko
Du ma wax luy woyadel doomu aadama, parce que jëmmi doomu aadama lañ yore. Xaw ma nag ay jullit lañ wala duñu ay jullit, xaw ma ci dara, mais jëmmi doomu aadama lañ yore. Donc en tant que jëmmi doomu aadama boobu laa leen di respecté. Waaye nag du ñu bàyyi mukk suñu Sénégal gi ñu koy def réewu terroriste, wala ñu koy def réewu salafiste, wala ñu koy def réew moo xam ne ñàkk kersa diine ak mag ñi lay Nañ ko xam.
ak mag ñu baax ñi, wallahi mënul nekk.
Moo tax nag man nga baal ma nag, tontuwuma leen de, parce que ñu bare dañu ma dimbali ñu, ñun amuñu temps. Benn xale dafa ni ma: Hadj Madiama, li ma lay ñaan, ñun amuñu jot quoi, dañoo am lu ñuy xaar lu bare loo ñu war a jàngal. Donc bu ñu fi nekk di ñu tardel ci gars yi, ñëw ñu sunu ñu continuer suñu waxtaan.
Mais nag foog nga am ñoo dimbali.
Waaw.
Parce que comme ñoom am nañ jot wax. Te tey boo paree sa émission nii dañ koy dagg.
Waaw.
Di ko commenté.
Yooyu seen mbir la.
Waaw, seen mbir la. Léegi nag comme seen mbir la nag, da nga leen di jox loo xam ni comme seen gémmiñ ñi ngi naaj, taxul ñu mën a noppi.
Waaw.
Moo duñu wax jàmm.
Déedéet, waaw, xam nga ñoom dafa barki Dembo Ndiaye dama leen a indil seen pexe yi seytaane. Xam nga xaj njaga amul benn projet, benn plan bu Iblis teg bu ma xamul. Yàlla xamal na ma ko.
Allahu akbar.
Yëpp yi muy def ci biir diine, xam nga doon nañu ci commencé wala ñu tàmbali woon, ak yi ci bitig diine yëpp laa xam.
Moo nekk suñu
Loolu la Yàlla def. Yooyu nag laay leeral, moo tax ñu am problème, moo tax li ci xew xew, parce que li ko taxoon a dem ca néeg ba la mu demoon, néeg ju denc waay ba jéemoon maa tontu si, moo ko indil loolu, moo ko juróoloon loolu.
Waaw, dëgg dëgg.
Mi ngi nii dellu siwaat na ci.
Waaw, dellu soit, dëgg dëgg.
Parce que dem nga ba amatoo loo mën a tontu ci lii mu la wax, nga préféré saaga ay kilifaam. Noonu la doxale. Xam nga loolu ku am respect ci nit bu amee honnêteté intellectuelle, honnêteté intellectuelle, doo jéem a déformer waxu nit.
Du ko def.
Da ngay ñëw wax ni clairement lii la. Man xaaxamu la xaaj ñaga, man bu nit taxawoon ni ma da nga juum, xaaj ma jama, ma ne ko wax nga dëgg, su ma juumee, pourquoi pas?
Ah, parce que nit nga.
Parce que nit la.
Waaw.
Bu ma juumoon bis, waxuma sax borom xam-xam, bu ma juumoon, benn xale bu ndaw dikk ni ma: xaaj ma jama, da ngaa juum, ma gis ni wax na dëgg, ma ne ko wax nga dëgg, damaa juum. Pour où est le problème?
Sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi.
Saa waay kuy
Doomu aadama ñu ngi ko tuddee insaan, fàttekat bi.
Voilà.
Sumiyal insaan bi kasrati nisyaanihi. Kon ki nekk nit parce que ëppalul boppam nit.
Problème boobu. Wallaahi ëppale.
Kon su juumee day xam ne juum na, mais nag njuum bi amagu, parce que alxuraan nga waxee, ay waxu Yàlla nga wax.
Voilà, waaye ñun juumuñu, jegewuñu ko sax a juum. Moom nag dafa xamul fu muy jublu ak ànd ak xol bu feebar. Xam nga sëñ Moustapha Sy Al Maktoum dafa mas a wax benn wax bu am solo, mu ne réer ci biir diine, mu ne réer ki réer garaawul, Parce que mën nga koo gindi mu ñu xam diine. Ki réere diine, xamul diine, mën nga koo wax moom mu ñëw ci diine. Mais ki réer ci biir diine, Kooku dafay naqaree gindi, parce que moom dafa jàpp ni ñu jullit la, te xamul ni seytaane dugg na ci biir diine, ànd ak moom, am benn idéologie bu mu ko gëmloo pour pourrir ko à l'intérieur.
Kookoy naqaree gindi.
Ñoom ngay gis pour saboter benn waaye dafa ma koy wax barki dem, ma ne ko non, non, seytaane li mu ci jublu saboter melokaanu jullit, parce que Yàlla dafa bëgg jullit yi rafet, mais seytaane dafa bëgg jullit yi ñaaw. Moo tax da ngay bàyyi sikkim bi mu tasaaroo noonu, nga sexub socc di yëy di burusu nit ñi, su te sol tubéy ju cëkk.
Wallaay.
Doo jiital tubéy jiitalukaay. Duñ ko jiital parce que nee nañ du sunna, duñu jiital dara. Léegi da ngay gis ki kilifa gu sikkim bi weex tàll, muy dox, kanam gi lépp di yëngatu.
Allahu akbar.
Parce que du jiital tubéy quoi. Léegi dañu bëgg ne melokaan bu salte boobu lañ bëgg jox ko jullit yi pour jullit yi mel ku ko gis seexlu leen. Muy nga seexub socc, foo jege ci nit ñi burusu ko, bàyyi sa sikkim mu ne tasar, nga sol tubéy jëkk magum jëmm, paa bu am 60 ans nga gis ko mu sol tubéy benn xaftaan bu weex boo xam ni bagage yi ci kanam lépp ay yëngatu, dara du nëbbutu ci moom. Melokaan bu salte bu ñaaw boobu lañ bëgg a melloo jullit yi.
Jullit ëpp na loolu.
Seytaan yooyu daf koy def ak yeneen yu bare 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 yoo xam ne daf koy def pour bëgg nit ñi xeeb jullit.
Xam nga seytaane boobu sax, bala ngay ñëw ci beneen aaya bi, wa iz axasnaa misaaqakum wa rafa'naa fawqakum tuura, bala nga ci ñëw, dama bëgg benn entre parenthèse ci ni seytaane di yàqe noonu, parce que am na laaj bu may jot, ñu bari di ko laaj, mooy ñaar rakkay fajar ak li ci Yàlla diggee, xayrun mina dunya wa ma fiha, li ci Yàlla diggee. Te da ngay gis koo xam ni 4 heures day julli fajar, parce que da ngay war, da ngay jóg ba war a julli, ñun la julli yonent bi këram la ko daan jullee, nga jullee sa kër, ñëw ci buntu jàkka ji, doon nangu mel ni ko ragal jàkka ji, taxaw ci buntu jàkka ji. Loolu moom ñun ñëpp gisandoo nañ ko.
Allah.
Taxaw ci buntu jàkka ji, doon nangoo dugg ci jàkka ji.
Wallaahi.
Lu dul da ngay dégg, mën nga def une heure de temps ci buntu jàkka ji, tant que déggoo ñu liqaam, doo dugg si ànd ak ñoom. Loolu tamit bëgg naa nga indi ci leeral, maanaam rakkay ñaar rakkay fajar, comme Yàlla nee na xayru mina dunya wa ma fiha.
Dafa am sama benn rek Awa Fall daf ma cee sonnal bis bu ne doonaan ma wax ko.
Mat na waxtaane nag.
Wax ko, parce que dama ci mës a waxtaan ak ñoom ñu xam ko. Xam nga Iblis dafa xam njariñ li nekk ci ñaar rakkaay fajar. Moom nga wax noonu, Yàlla ni xayru mina dunya Ak li ci biiram moo gën àddina.
xayru mina dunya wa ma fiha. wa ma fiha.
Ak Yàlla daf ni ñaari rakkaay fajar moo gën àdduna yépp ak li ci biiram. Iblis ni lii dinaa ko yàq, lii daal duma leen ko bàyyee ñu koy am. Mu fexe ba miite fajar gi, dootoo leen julli fajar, ngeen di julli ñaari rakkaay naafila guddi lañ leen di fay.
Bu ko Yàlla nangoo.
99% ci nit ñi dañuy julli fajar, defe ni julli nañ fajar, amuñu fajar. Naafila guddi la leen Yàlla fay bu ko Yàlla nangoo. Naafila guddi leen fay parce que ba ñuy julli fajar, fajar jotul. Fajar dafa am heure. Heure boobu kan moo koy déterminer? Lan moo koy déterminer? Lan mooy joxe heure? Ba montre amul, ban heure moo doon fajar?
Looloo mat a laaj.
Ok, ba montre amagul. Waaw, léegi boobu ban heure moo nekkoon fajar booba? Xam nga ñu bare xamuñu. Man damaa fekkee nekk xale bu ndaw, gis ñuy taxaw di séentu fajar ni ngay séentoo weeru koor.
Ah bon?
Waaw, fajar dañ ko daan séentu ni ngay séentoo weeru koor.
Loolu de amatul moom.
Xamatuñ sax, xamuñu ko sax. Ñu bare xamuñu tey jii fajar lan la dans la nature. Heure, xam nga julli yi, waxtu julli yi dañoo am repère dans la nature. Est-ce que dégg nga li may wax?
Ah kay.
Dañoo am repère, maanaam tisbaar mooy bu sa takk ndeer nulé wala boog bu tolloog yow.
Bu tolloog yow.
Bu tolloog yow. Tàkkusaan mooy bu doublé sa
Sa jëm.
Timis mooy bu demee ba cañeeri jant bi lu xonq li disparaître. Gis nga. Fajar mooy bu demee ba rëddu fajar wi xar. Baatu fajar gi xar na. Da nga dégg baatu fajar gi xar na, xam nga baat boobu di nga ko dégg. Parce que dafay am à l'horizon, ci penku gi, benn trait bu weex bu def nii, moom la ñuy séentu ba gis ko, trait bu apparaître, ñu ne ah, fajar gi xar na de, ñu ne sëy diw ay ca salaatul.
Allahu akbar.
Mu soog ni asalaatul xayri minan nawmi, ñu fajar jot ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar. Loolu mooy vrai fajar, mooy dañ ko war a séentu ba gis trait bu weex bi nekk à l'horizon apparaître, wane ni li féete suuf gën a xaw a clair, li féete saw gën a lëndëm, ñu gis ni kon léegi fajar gi xar na, ñu soog a salaatu, ñu soog a julli ñaari rakkaay fajar. Léegi seytaane dikk ni leen ñoom borom tuba yu gàtt yooyu ñoo ko fi indi. Ñu fexe ba waxtu fajar boobu ñu leen koy julliloo suba, daal ni léegi fajar da nga koo war a julli 30 minutes avant. Ba pare ni yonent bi fajar këram la ko daan jullee. Léegi pour Iblis am prétexte bu mën a fexe ba yàq seen fajar. D'abord daf naa leen yonent bi këram la daan jullee fajar, kon yow sa kër nga war a jullee fajar. Léegi nag pour nga mën a jullee sa kër fajar, pour mën a bokk ak nit ñi, foog nga julli 30 minutes avant. Moo tax da ngay gis ku julli fajar, ñoom ca ñoom tudde la muy tuddee fajar, jullee ko këram ba pare ñëw ba agsi ci buntu jàkka ji. Ce qui est triste, su ma ko gisee damay triste.
Nga gis ko mu taxaw ci bu mel ni jàkka ji dafa xaram.
Billaahi.
Mel ni dugg ci jàkka ji Dafa xaram.
dafa xaram. Billaahi.
Nga gis mu taxaw ci buntu jàkka ji ne la di xaar. Mel Iblis ni ko bu dugg, bu dugg ci jàkka ji de, jàkka ji baaxul.
Mu taxaw di xaar.
Mu taxaw di xaar. Ba suba jot. Mu ne parce que ah waaw, boo xasee ba julli, boo duggee ci jàkka ji da ngaa war a nuyu jàkka ji te julli. Xam nga, est-ce que gis nga ngir Yàlla? Non, man je comprends pas, Ndiaga.
Kon ñaari rakkaay yi ñuy def tahiyatul masjid.
Bëgguñu koo def parce que da ngaa boo jullee fajar pare da ngaa war a julli suba rek. Léegi nag ñoom day jàpp ne waroo faa defaat dara. Kon léegi nag Iblis ne leen léegi bu leen dugg ci jàkka ji, bu ko defee du ñu am fajar, du ñu nuyu jàkka, du ñu am dara. Parce que Iblis day gor yëpp.
Ay waay Iblis.
Ne ko bu dugg ci jàkka ji. Léegi mu mel ni jàkka ji dafa mel ni jàkka ji léegi dafa xaraam. Da gis ku taxaw ni nii lëng ñi lëngaaral di xoolee di xoolee ba ñi allahu akbar, mu daal di lëfër lafar dugg. Bu duggee sawaay kàbbar asalaamaaleykum pëccët. Iblis du ko jógal, bu fi toog di sikar, bu wax dara, amul astaxfirullah, amul dara, tëbal daw. Mu ne pëccët dem yoonam, mel ni fasoo tekki. Mais man ni attends, mais ñii est-ce que dëgg-dëgg sincèrement ànd nañoo ak seen xel?
Non, xalaatuñu.
Man c'est ça mon problème. Seytaane noonu la fexe ba détruire ko, wekki ko. Léegi nag ñun la fajar gi, boo jullee fajar ba pare, 5 minutes après, 10 minutes après, 15 minutes après, lan moo tax ngay dégg asalaatul xayri mina nawm benn jàkk, nga toog lu yàgg def ko, toogaat lu yàgg soo ko déggaat beneen def ko?
déggaat beneen
Pourquoi?
Waaw, parce que loolu moom ñun ñëpp dañuy gisandi.
Parce que
jàkkay bii day salaatu.
Waaw.
Nga toog tuuti dégg beneen jàkka salaatu.
Waaw.
Toogaat tuuti, am na ñoo xam ne weeru ko sax dañ man du ma base bi ci salaatu parce que dañuy teel a salaatu.
Waaw, ah, parce que ñooñu ñëpp instant boobu ñu salaatu ci la ñuy julli fajar, te fajar jotagul, kenn amu ci fajar. Kenn amu ci fajar. Ñun ñëpp Iblis supprimé na seen fajar. Li Yàlla ni ñaari rakkaay fajar moo gën àddinaa gi ci biiram. Iblis ni du ngeen ko fi amee. Léegi nag ci gaa yooyu la koy jaar, fexe ba ñooñu ñëw daal ne ah waaw, yonent bi këram, néegam ak jàkka ji dafa mel ni chambre à coucher ak salon.
Ci jàkka ji la dëkkoon.
Ci biir jàkka ji la dëkk. Chambre à coucher ak salon rek la mel.
Wallaay.
Nga ñu ne sa nga julli sa biir néeg, ñu génn avancé dugg ci salon bi daan taxaw jiite. Léegi ñu tuddee ko non, yonent bi këram la daan julli, parce que Iblis toujours am na ay technique yu mën a utiliser ba indi la yoo xam ne yow da ngay kii. Léegi bu ñëw bi daal noddee Ibnu Maktum salaatu bu ci la ñuy soog a nag daal ni voilà. Léegi ay ca bu ko defee ñoom bu ñu nekkee seeni kër, soit heure ba leen neex. Déjà heure ba ñuy jàpp ni mooy suba, fekk na booba heure boobu fajar la. Moo tax da ngay gis ni dañuy julli fajar su fajar, julli suba ba pare nga gis mu lëndëm, du leeragul.
Waaw waaw.
Xam nga loolu da nga koy gis.
Waaw, bari na ci de.
Ngir Yàlla, yonent bi daf ni na ngeen leeral seen suba, na ngeen leeral seen suba. Suba mooy waxtu wi nga xam ni bëccëg bi mi ngi génnee son souffle, mooy mi ngi commencé di transparent, di clair. Xam nga dañ naan la fajar mooy boo demee ba ñaar nga mën a xàmmee wëñ gu xonq ak wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Am ñu ne boo demee ba gis nit xàmmee ko, nga xam ne kon mi ngi commencé di leer fajar. Instant bi mi ngi commencé di leer, heure boobu mooy fajar. Mais waxuma la fajar gi, waaye suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu lëndëm.
Waaw waaw.
Suba gi ci boppam buñ koy julli day fekk mu lëndëm këriis. Da ngay julli suba pare mu lëndëm këriis.
Xam nga sëñ Lamine Sall indi woon na fi bu waxtaan bi noonu mu xaw a indi tuuti polémique, mooy waxtu yi ñuy jox ñun fan lay jógee.
Moo tax boo teewluwul lii doo ko comprendre. Dafa
Ci kayit yi ñu te dañ koy séddale ci jàkka yi.
Mais bien sûr, xaw ma fu muy jógee, xaw ma ñu ko indi, mais boo basé woo ci bi mujj, maanaam heure bi nga xam ne moo gën a tardé, exemple. Bu fekkoon da ngaa ji, maanaam tey jii ñun la 6h25 mooy suba, yow 6 heures, 6h30 mooy suba. Léegi yow 6h05, 6h35 wala 40 wala 45, parce que ñetti werante yi foofu la nekk. Ñii ni 5 minutes après boo mën a jàng ñaari xisib, ñetti isib ak yooyu nangam nangam. Donc d'accord, en tout cas 6 heures nga dolli 5 minutes wala nga dolli 10 wala nga dolli 15 minutes soo ko julli. Mais il faut nga nekk ba quand même ba heure boobu jot, fajar gi jot. Fajar gi dafa war a commencer di clair ba nga xam ne boo gisee da ngay xàmmee. Parce que instant boobu nga xam ni ceñeeru premier rayon soleil bi ñi ngi def benn, mi ngi génne son souffle. Moom boobu tax mu am éclair boobu day tax, mooy tax ngay gis, ce qui veut dire que mi ngi commencé di leer. Moo tax yonent bi di leen leeral seen suba. Booy julli suba dafa war a leer. Nga soog a julli suba. Waaye da ngay julli, waxuma la fajar gi, waaye suba gi ci boppam na nga koy julli Lëndëm.
da dul leer. Waaw, loolu mooy problème.
Donc Noonu la Cheikh Ndiaga seytaane supprimer ñaari rakkaay fajar ci Sénégal yépp, jaare ko ci gaa yooyu.
Ba kenn du ko am.
Ba kenn du ko am. Da ngay julli ba xotteeku, ndekete yow amoo fajar. Ñaari rakkaay, bu fekkee Yàlla nangu na ko, ñaari rakkaay guddi la la fay.
Kon daal naafila ngay am.
Naafila ngay am, Ndiaga.
Macha Allah. Léegi nag ñu ñëw ci beneen ay bi nga xam ni Yàllaa ngi ciy wax ci Alxuraan.
Non, temps bi nañ dem ci kii.
Ñu dem ci fi Yàlla tàllale suuf si.
Waaw.
Parce que yaa ngi ci 34.
34 minutes.
34 minutes.
Ah waaw, nañ dem ñu xool lu ñu ci xajal.
Waaw.
Parce que rep question bu ñu promettre woon ni dinañ ko tontu la.
Voilà, parce que bi ñu joxoon ni dañ ko leeral mooy Li Yàlla wax ni moo tàllal suuf si.
Waaw kay.
Yàlla moo ni moo tàllal suuf si. Boo gisee ñu bari ñu ngi weddi sax diine. Fa la ñuy sukkandiku di weddi diine islam, ndax Yàlla dafa ne maa tàllal suuf si, mu nekk lu tàlli te.
Wal arda maddatnaha.
Wal arda madatnaha wa alxayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin. Te ñii ni àdduna dafa bul la. Loolu nag moo indi polémique bi. Noonu lan nga koy leeralee jàmm ñi?
Ndeysaan, macha Allah, wax nga dëgg. Laaj bi ñu bare dañ koy laaj. Ndeysaan, Yàlla juumul, Alxuraan juumul. Alxuraan li mu wax muy dëgg, te suuf si bul la.
Léegi noonu nan léegi nag nan la mën a leere ci bopp kii déglu, ndax Yàlla moo ni wal arda madatnaaha. Madatnaaha mooy lu tàlli. Wa alxayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahijin. Sadaqa Allahu alazim.
Ya newul wal kawnu maddatnaaha.
Déedéet.
Wal arda wax.
D'accord.
Dégg nga.
Kon maa ngi lay dégg. Est-ce que
Da ngaa déplier.
D'accord.
Wal arda maddatnaaha mooy ñu déplier. Firiwul mu tàlli, mais déplier. Xamul tax? Ndax suuf si ci dépliation la sosoo. Xam nga li ñuy wax la Pangée. D'ailleurs gis naa ñu ciy wax la Pangée d'Alfred Wegener, naan ci toofaanu Noox la suuf si commencé woon séparé wu, Amérique ak Afrique, ku ne jaar fee. Déedéet, na ndox mi la. Non, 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 loolu Noox yàggul. Noox 10 000 ans la, 9000 ans, 9 10 8000 ans la. Noox ak léegi 8000 ans la. Alors que la Pangée mi ngi existé il y a 315, 310 millions d'années.
Si yàgg na.
À 180 millions d'années bi mu séparation bi amee ak léegi, daté na 180 millions d'années. Boobu ki waxi aadama kenn waxugu ko, kenn xamul lan mooy aadama. Boobu suuf si mi ngi fi leneen di ci dund. Mais nan la démarré? Suuf si Màkka la déparé.
Makkatal Mukarram.
Màkkatul fi nga boo gisee mu nekk Umul Xira. Du parce que rek fa la Kaaba gi nekk, fa la jullit yi jublu.
Kon Umul Xuraa bi.
Umul Xuraa boobu mu nekk. Firiwul ni parce que mooy jubluwaay jullit yi. Loolu taxul de. Déedéet, nekkul ni parce que sunu ñun ñëpp fa lañ bëgg, ñun ñëpp suñu xol fa la jublu. Déedéet. Li tax ñu ne Umul Xuraa, parce que foofu la àddina bi déparé.
Kon Yàlla bi muy sos àdduna, foofu la suuf si déparé.
Moo fa déparé, fa ànd fa génne fa, génne fa la génne dans les océans, ànd ak Kaaba ak urus ga. Kaaba or ga fi nekkoon avant Adama.
D'accord.
Loolu bis bu ñëwee ci Adama dañ ko gën a détaillé.
Leeral.
Suuf si dafa mel ni benn boule de l'eau. Xam nga doon naa la fa keroog ne dafa doon nekk planète boule de neige. Loolu noonu la ko scientifique yi tuddee. Planète boule de neige, maanaam àdduna bi yëpp day nekk ndox, ndox mi yëpp gelé. Nga xam ne suuf amul fenn. Suuf si noonu la commencé di génn, di toggoo ci biir suuf. Di remonté wu île yi, noonu la créé wu île. Île yi ngay gis. Xam nga da ngay gis si digg géej gi benn île. Île bi nu mu fa ñëwee dafa, mais boo ñëwee ci kaw île bi, da ngay gis ci île bi mel lu tàlli.
Mel lu tàlli, waaw.
Mais luy def nii la di génn par ndànk, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko, di lemar ci ko ba nekk Moo tax Yàlla ni wa izal ardu muddat.
Ba nekk foofa.
Wal arda maddatnaha.
Wal arda madatnaha.
Waaw.
Est-ce que
Wal arda maddatnaha. Ñu lemmar ci ko, ñu boqee ko. Mi ngi mel ni may jël toujours exemple ci nu, ci exemple cin luy bax. Cin buy bax nii, laax bi di bax tëf tëf. Booy seetlu da ngay gis day def ay cercles yu di yaatu, di yaatu. Imagine toi que ni nag lépp ndox la. Nga gis nag muy bax noonu di génn, loolu nag di def nii, di lalu nii ci kaw ndox mi. Di dem dem. Donc dañ ko tàllal. Firiwul tàlli ñareet mel ni plate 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 ak tàllal bokkul. Di nga tàllal mbir te platu.
Wax nga dëgg.
Suuf si dafa tàlli, dañ koo tàllal, dañ ko déplier. Lemmar ci basang gi, tàllalal suuf si.
Dëgg la.
Mu tàllal ko ci kaw bulle bi, mu tàllal ko ci kaw kawnu bi, mu tàllal ko ci kaw planète bi. Wal arda.
Wal arda madatnaha.
Madatnaha. Donc noonu la Yàlla déplier suuf si. Ñuy génne noonu nag, ci la indiwaale montagne yi, ñu samp fixé ko. Après mu ci la soog a defaree li nga xamante ni si mooy couple de espèces yi ci def yëpp, ay góor ak jigéen, ci gàncax gi, ci nit ñi, ci rab yi. Création bi soog a ñëw, mu commencé di évoluer, parce que boobu suuf amul. Donc suuf si Màkka la déparé. Moo tax gis nga Màkka mooy centre du monde, mooy digg àddina bi.
Mooy digg bi.
Màkka ak le pôle nord, Màkka ak le pôle sud, boo ko diviser mu jox la le chiffre d'or, le nombre d'or. Màkka ba le pôle sud, je crois bien que 12 000 kilomètres la. Màkka ba le pôle nord, su ma juumul, 7000 kilomètres et quelque la. Boo jëlee 12 000 yooyu, diviser ko par 7000 yi, daf lay jox 1,618, ce qui veut dire que c'est l'épicentre, c'est le centre de la planète, c'est le centre de la terre. Moo tax mu nekk umul xuraa. Foofu la Yàlla boccee suuf si, génne ko, déplier ko ci kaw océan yi.
Tàllal ko nag.
Tàllal ko, muy yaawee ko ci kaw bulle bi. Moo tax ma ne néewul wal kawnu maddatnaaha, waaye wal arda maddatnaaha. Waaye wal kawnu nag après dina ko lemar ci.
Ah, kawnu bi ci moom.
Waaw, wa isal ardu muddat. Gis nga baat boobu la ñëw. Xam nga kon dafay mel ni suuf si tàlliwul. Li tax mu waxaat la loolu, wa isal ardu bii mu wax, pourtant mu utiliser baat bi?
Parce que dafa ni wal arda madadnaaha.
Waaw.
Ba fay mu ni
wa isal ardu muddat. Wal loolu ñëwagul. Xam nga egg gu si. Wa iza shamsu kuwirat.
Mais loolu kon loolu après la.
Waaw, après la. Wa isal bii maanaam dafay casser bloc bi, globe terrestre bi. Bu ñu demee ba àdduna tukki, Yàlla da koy xar, ubbi ko, vider noyau bi. Mi ngi mel ni nen bi nga toj ko, tijji ko, génnee liquide bi jaune bi. Wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat.
Wallahi.
Wa alqat ma fiha wa taqalat, mu goqi goqi, parce que dafa benn boule la bu am noyau ci biir, am benn liquide bu ci nekk, am benn jaune d'œuf bu ci nekk. Comme jaune d'œuf, xam nga nen jaune bi dafa nekk ci biir nen jaune bi, am na benn ndox.
Ndox mu ko wër.
Noonu la mel fii nag. Magma bi mooy ndox boobu. Jaune d'œuf mooy boule de fer nickel boobu. Yàlla mu ne danaa xar suuf si, goqi yooyu, génnee ko ci, teg ko ne le.
Génnee nag ki pënd bu weex boobu.
Pënd bu weex bi ma génne ko. Wa isal ardu muddat wa alxat ma fiha wa taqalat wa azinat li rabbiha wa uqat.
Allahu akbar.
Donc noonu lay def après planète bi.
Jalla wa ala.
Yëlëb suuf si mu weex tal, set wicc, Yàlla teg ko fa mu fa war a teg, mu nekk fa, continuer di sàbbal Yàlla. La terre elle-même ab jaam la. Bu lépp jeexee, moom it mission dafay jeex, bu Yàlla teg ko ci barab bu neex mu nekk fa, parce que ñun dañuy yóbbu si ardu Zimzim.
Foofu sax laa jëm si woon, ardu zimzim boobu sax nag fa laa jëm, parce que am na ku ma woo barki démb di ma wax ni ma ardu zimzim, ardu zimzim la bëgg a xam lan mooy ardu zimzim.
Xam nga Yàlla dafa wax ni yawma tubaddalul ardu xayril ardi wa samawaati. Ban suuf la koy changé?
Kon mooy zimzim.
Mooy zimzim. Xam nga univers bi Yàlla daf ko war a détruire, wax naa ko. Univers bi ñu nekk, waxuma la suuf si kese, jant bi, mais biddéew bi yeeg jant yeeg tout, Yàlla daf koy détruire ba mu nekk néant absolu. Loolu bis bu ñu dekkee lay am. Bis bu ñu dekkee ba taxaw.
Ci la loolu di am.
Ñun ñëpp dañuy déverser ci beneen planète bi wax ardu zimzim. Yawma tubaddalul ardu xayril ardi. Ñu ne ko ak Yàlla ca lay mu di déedéet, ak wa samawaati, même asamaan yi dama ko fiy éliminer, teg yóbbu leen ci beneen espace. Wa barazo lillahi wahidil qahar.
Allahu akbar.
Mu boobaa ngay gis nag ñëpp ñu taxaw ci planète boobu. Nga gis Yàlla commencé nag le big rip, commencé décomposer l'univers, atomes yi, molécules yi cassé, toj tel, mu nekk ay gaz, nekk ay atomes, mu toj atomes yi, mu libéré protons yi ak électrons yi, mu toj protons yi, mu libéré quark yi, mu toj quark yi, mu génnee des cordelette boobu moo nga xam ne mooy ruuxu matière bi. Muy benn leer bu tukkee ci Yàlla boo xam ne moo tax la matière existe. Moo tax Yàlla fu présence am nekkul, loola du nekk. Gis nga leer googu lu ñuy wax loolu scientifique une petite cordelette vibratoire, nga xam ne moo nekk ci noyau quark yi, moom moo tax la matière existe, mooy l'âme de la matière, mooy ruuxu matière bi.
Allahu akbar.
Yàlla, présence su Yàlla la. Moo tax ma ne Yàlla mi ngi présenté wu dans l'infiniment petit, manifesté wu dans l'infiniment grand.
Ndeysaan.
Barakallahu haaj Ndiaga.
Macha Allah, am na solo yaa Oustaz. Xam naa ni waxtu waa ngi daw di jeex, waaye ma bëggoon rek nga ñu nuyu sa mbokk yi internet yi nga xam ni dëgg-dëgg ñi ngi lay bàyyi xel bu baax a baax. Ndax fi mu boo xoolee YouTube bi, ñu ngi ci 600 yu tegal 31 nit. Xam nga loolu nag du ak waxtu yi ñu koy def. Ñu di la topp di message. Xam naa ni mënuma lire message yëpp moom. Mais damay jukki rek ñi ci kaw, nuyu leen. Ak ñi nga xam xëy na ñi ngi jaar ci suma téléphone di la ziar. Ak di sarxu sax, di sarxu lool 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 lool, ngir rek bëgg am ak yow jotaay. Man leen nag loolu du nekk luy metti, parce que professeur, Yàlla dogal na mu nekk koo xam ne missionnaire la.
Incha Allah.
Missionnaire la. Waaye am na ci ñoo xam ne naa leen lu tàbbi sama nopp moom, incha Allah, mel na ni tàbbi na ci nopp professeur. Ci kàttanu Yàlla, parce que du man lantinoor du ma téye diw.
Ala kulli haal.
Macha Allahu taala, Salimata Diop. Salimata Diop mi ngi ci YouTube bi, Ramatulaay Anne mi ngi ci YouTube bi, Ndey Sène mi ngi ci YouTube bi, Aliou Camara ak Khady Sène, Adama Guèye ak Seni Diagne, Macha Allah, Baye Mbacke Ñang, moom tam mi ngi ci YouTube bi, ak Seydina Aboubacar Sadiq, Seydina Aboubacar Sadiq Al Akbar, mi ngi ci YouTube bi, moom tam ñu nuyu ko bu baax a baax, ziar ko ak ñi nekk ci YouTube bi ñëpp rek, macha Allah. Xam naa ni moom mënuma nuyu ñëpp, mais daal yëg leen ni professeur mi ngi yëg topp bi ak bàyyi xel bi. Bas Serigne Bas Bamba. Moo tam ma nga ca Italie, ca Porto Recanati.
Ndeysaan.
Moo ko sama benn wóolal sa ñoo dëkk, di Ablaye Fall. Ñoom ñoo nga Porto Recanati ci Italie. Waaye daf ma woo ndeysaan démb, wax ba am xaal.
Ndeysaan.
Waaw, wax ba am xaal ne ma dama leen di déglu bay tuur sama rangooñ.
Wallaahi dañoo baax rek.
Waaw, dama leen di déglu bay tuur sama rangooñ. Bas Bamba. Ak itam sëñ Fallou bi nekk fii ci Porokhane. Nga xam dafa ubbi benn groupe WhatsApp. Tuddee ko soppey professeur Hadji Madiama Fall.
Ndeysaan.
Mi ngi fii ci Porokhane. Moo tamit nit ñaa ngi ciy adré wu bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Ah, foog ñu boole ma ca, nañ ma ci dugal.
Moom la wax naa ko tey, ma ne ko il faut ngeen dugal ci professeur ngir leçon yi gën a mën a dem. Am na yoo xam ne man dina ma yombalal. Ndax yenn question yi bu duggee ci groupe bi fekk fi professeur, dana ko mën a tontu, ñëpp jotandoo ci. Ak groupe bu soppee Hadji Madiama Fall yi nekk Gambie. Ñoom taxawal nañ benn groupe WhatsApp soppee Hadji Madiama Fall.
Waaw waaw
Yooyu nag dafa mat a fësal. Ndax Sëñ Babacar Sy sa soppe bi, bu ñu masaan wax ni àll jarul na mat, ndax mat la baaxu, mu ne ah kay, ndax àll day toll ni moom te amul mat.
Wallaay wallaay. Wallaay ndeysaan.
Kon ñi nga xam ni jaral nga leen ba ñu taxawal ay groupe WhatsApp di dagg seen temps. Soxna Fatou Kiné Lo ca Angleterre.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Moo la bàyyi rek.
Waaw, wallaay wallaay.
Macha Allah, Fatou Kiné ma nga Angleterre. Ak ku mel ni soxna nu mu tuddati, Aram, soxna Aram Guèye. Mooy ma nga France. Da lay topp, soxna Aram Guèye. Ak sama Camara Camara bi. Ndeysaan, moom da lay topp bu baax a baax. Ñu ña nga France di la bàyyi xel. Ñooñu nag di ko feeñal. Dafay baax, xaaj ma jam.
Ah Ndiaga, pardon, ñu ne nga xaar sa micro dafa mel dafa fay. Xam naa kon le temps que gars yi ñëw xool ko ba xam ñu continuer ci ki nga xamante ni si xam naa yaa ngi toll ak ñun léegi ci Adama. Mu mel ni foofu la ñu war a toll. Ñi ngi remercier ñëw ñëpp nga xam ne vraiment ñi ngi ñuy suivre, di leen kontaane bu baax. Xaaj Ndiaga, sénégalais yi ñoom ñoo baax rek te bëgg Yàlla. Li may wax chaque jour rek, man mën naa di wax loo xam ni ñu xam nga kooku di tuur rangooñ. Man te man ma koy wax ni kekk samay bët wow koŋ, daf maa gën xol, kooku daf maa gën. Daf maa gën a ragal Yàlla, daf maa gën a bëgg Yàlla. Bas Bamba boobu.
Waaw, ca Porto Recanati.
Wallaay ndeysaan. Man mi koy wax, maa ngi koy wax ni kàjj kàjjaara. Voilà.
Man nag sa mooy yi, man mooy yi moom it daa
kàjj man xam nga man war moo nekk sax nitu période bi. Man 1800 laa waroon bokk. Man xamuma may def fii. Man ca mag ñu njëkk ña laa bokk. Man ci année 1800 yi laa waroon bokk.
Loolu laa wax benn waay, ma ne ko professeur day ko gis ni mais ci mag ñi la bokk.
Yee yow
moom daal xam naa dafa ñëw ci jamono bi waaye.
Non, man génération bi bokkuma ci. Man 1800 yi laa waroon dugg, 1700, 1800. Ci jamono ju neex jooju laa waroon bokk.
Ndeysaan ndeysaan.
Nag ba heure bi ñu indi ma fii sa waay.
Nga ne ci suñu biir.
Mu ngoog, mi ngi noonu. Moo tax nag dafay ñooñu ñi lay suivre ñoo la gën. Ñoo la gën, ñu la ëpp xam-xam rek ci nekk, ñu baax, ñu laabir, ñu tabe, ñu bëgg Yàlla, ñu bëgg Yàlla. Damay wax benn, ma ne ko gis nga Seydi Hadji Malick Radiyallahu taala anhu.
radiyallahu anhu.
Su ma ko kojoon ci mbedd bi ni ko eh Maodo kaay ma jàngal la. Ma ne ko day ñëw taxaw toog déglu ma.
Maa la ko wax.
Ma ne ko may wax sama waxi dof, mu déglu ma sérieusement et attentivement. Ma ne ko Maodo noonu la mel. Man bu dof mi nga xam ne xaw ma dara, su ma ne ko Seydi Hadji Malick kaay fii ma jàngal la. Ma ne ko day dikk toog déglu ma sérieusement rek, waxuma déglu waa waxal sa waxi dof yi ma déglu, xam nga façon boobu. Ah man ngay jàngal, waa waxal yow laay déglu. Déedéet, ma ne ko def noonu de.
Da lay déglu.
Daf may déglu très sérieusement, gëm ñi am naa lu ma ko mën a jàngal, da koy gëm, loolu lay gëm.
Xam nga li dëggal loolu. Dañu wax ni Cheikh Hadji Malick bi muy doog a ñëw Tivaouane, dafa am benn addu kalpe bu dugg agresseur.
Waaw.
Fekk boobu Cheikh Hadji Malick mi ngi ci daaw nelaw guddi. Ndax yaa rubba laylin bittu saamira anqadin mutajaawiban mutasaajilatil xamaami. Nee na man dama daan ngombalaanu ak signeel yi. Signeel yi laay ngombalaan, ñoo may wétali. Bis nag am benn addu kalpe sàcc boo xam ne dafa dugg si ci kër gi, dajale bagage kër gi, bëgg a génn te ponkal la. Cheikh Hadji Malick ni ko kooku. Mu ne ko dab xam. Dab xam ne kon de dinaa la xam ndax dinaa la dab. Ndax xam-xam moo ma indi Tiwaawan pour dëgg rek li nga wax.
Wallaay ndeysaan.
Nag kon dinaa la dab ndax xam-xam moo ma indi Tiwaawan.
Bëgg naa xam.
Waaw, ndax bëgg naa xam.
Gis nga ko, mi ngi
Moo tax moom boo ko ne kaay ma jàngal la, foofu mu ñëw déglu la.
Loolu nag mbaax, loolu nitu Yàlla. Xam man Njaga looloo may yéem, man mbaax moo ma yéem.
Su ma la gisoon ngay dugg ci asamaan si ñëw, du ma yéem, parce que damay xam ne Yàlla la rek. Su ma la gisoon ngay jàngale loo xam ni xam fa malaaka yi nekk ci asamaan si, du ma yéem, parce que Yàlla la ko xamal. Xamoo Yàlla la ko xamal. Leneen ak leneen lu mu ma doon, waaye baax moom damay jàpp ne yow tu es pour quelque chose, maanaam sa njàmbaaru bopp la. Sa njàmbaaru bopp la. Am na daal effort boo ci def en tout cas. Doonte ne am na lu ñu la ci yenkewal, ñu baax ñi ngay gis ñu baax ba jaaxal la. Am na lu ñu leen ci may, mais am na ci loo xam ne seen pas-pasu bopp moo tax ñu dem ba egg foofu ci jikko. Ñu dem ba fekk egg foofu ci jikko mooy ñu gedd lépp. Ba ni Seydi Hadji Malick def àla himati fajal ilahi li an sirtu hurran xaalisan.
aliyatan wallahi xaalisan
Man yooyu mu tegle moo ma neex.
Ndeysaan.
Xam nga pour yëg na ni li fekk yaa ngi am leneen looy bëgg, jaamu loola nga. Dégg nga wax ji?
Ah kay.
Moo tax mu ne Yàlla dindil ma yooyu, dàqal ma yii nit ñi bëgg yëpp ma koy bëgg, dàqal ma ko samay doom ak samay soxna ak samay tool ak samay nag ak samay bëy, dindil ma bëgg gu ma ci am, bu fekkee ne am naa ko ci, dindil ma ko moom set wecc, ndax ma mucc. Muy benn bi mucc. Mooy nga mucc ci jaamu leneen lu dul Yàlla, nga mucc ci bokkaale ak Yàlla, nga mucc ci bëgg leneen lu dul Yàlla. Mu ne ndax mu mucc di as gor, nekk gor. Léegi nag comme mucc naa ci yooyu yëpp, nekkatuma jaamu kan, léegi gore naa. Waaye yebu ci, mu ne bu sell la, bu sell, gor su sell nag boole ko ci. Gis nga ñett yi mu tegle, li an surtout xurran xaalisan li kulli wijhati.
Wallaahi.
Ci lépp lu mën a doon.
Wallaahi.
Bon, loolu nag bu ko nit góorgóorloo, mbaax dafay daal di nekk ci moom. Parce que moom amatul lu muy xëccoo, amul lu muy yëkkati ci boppam, amul lu muy wane ci boppam, amul lu muy bëgg a teg ci boppam. Yàlla suturaale na ma loolu, moom amul lenn lu may bëgg a yëkkati sama bopp, alhamdulilah.
Macha Allah, dafa mel nag professeur, xam naa ne 9 simili moo ñu dese pour ñu tàggoo. Waaye ñu ngi woon ci yonent Yàlla Aadama, ndax xam naa ne du fi xaj.
Waaw, dañ koy junj rek, dañ ciy
Xam naa dañ ciy junj rek parce que ñu ngi la ci doon xaar. Waaye comme lii thème la boo xam ni dañu nekk ci préparation gàmmu gi. Te ñu bari ñu ngi naan gàmmu bidaa la. Bëgg a yàq gàmmu, bëgg a wàcc xaq, bëgg a wàññi xaqiqatu muhammadiya.
Wallaahi.
Te sunu mag ñu baax ñi, xoolal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
Wallaahi ndeysaan.
Boo fële ca Touba, nekk Bawal, di leeral li muy leeral. Cheikh El Hadj Malick nekk fii, boo fii ci Kajoor, leeral li mu leeral. Ah, maam Ablaye Niass boo fële ca Saalum. Mag ñu baax ñooñu.
Wallaahi.
Li ñu daw song ko. Yow miy juddu tey ni bidaa la.
Te xamoo dara, demoo fenn, amoo jikko.
Waaw, xam nga loolu mat na, loolu waroon ñu indi leeral ko. Waaye yaa ngi woon ci ñeenti façon suuf yi nga xam ni moom la ñu mooñee yonent Yàlla Aadama. Bi ñu ko mooñee ba noppi, ba bind ko, ba teg ko, ba seytaan di ko romb nan lii lu mu doon, mu di ko jaaxal, mu di ko jaaxal, ba ruu gi dugg ci jëmm ji. Foofu nga toll woon ba mu war nag dugg àjjana, parce que léegi Yàlla ne sujjóotal leen ko, sujjóotal leen Aadama, malaaka yëpp sujjóotal ko, moom Iblis mu bañ.
Macha Allah, xam nga Yàlla loolu la wax: laqad xalaqna al insaana min salsaalin min amalin masnuun. Min amalin masnuun. Al masnuun mooy ban bu nëb. Wal muntiin. Moo tax Yàlla ban bu nëb la tebaree Aadama. Mu am ay bactéries, am ay microbe. Moo tax nit ay microbe la ak ay bactéries. Parce que ban bi ay microbe ak ay bactéries ñoo ko composé. Ay germe la. Germe yooyu la Yàlla tabaxee jëmm ji. Moo tax nit di am xet.
Moo tax nit am xet.
Moo tax nit di am xet parce que ban bu nëpp lañ ko defaree. Al masnuun huwal muntin. Moo ko jël tabax ko, jox ko forme bi mu ko for. Parce que dafa seet dañuy damaa jël ruux bi gën a sell, muy li tukkee ci ruuxu Seydina Muhammad, jóge ci man Yàlla. Mu ne waaye dama koy jox jëmm ji gën a suufee, muy ban bu nëb. Loolu mooy wala xad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Gis nga loolu firiwul mooy nekku ni am na nit ñu yëkkati ko ba si yàgg ñu mujj wàcc bu suufee, déedéet. Ñëpp la, insaan yëpp la Yàlla wax. Insaan yëpp, ñëpp, ñun ñëpp loolu daf ñoo dal. Mooy dañ laa bind nga nekk malaaka am ruux. Sama sa ruux gën a foor ruuxu malaaka. Yow nit, Yàlla ni loolu dama lay utal jëmm ju waaye di def ko ci biir ruux googu.
Summa radadnaahu asfala saafiliin.
summa radadnaahu asfala
Nga dem ba gën a suufe suufe.
Mooy jële suufe banque ban bi mooy déchet, mooy dernière des déchets. Mbalit ma nga seggaat la ca gën, mbalitu mbalit ma nga génnee ko muy ban, mu dugal ci ruux bi gën a sell. Moo tax Yàlla bu amee alal, bu ko doon denc, du ko denc ci ay coffre, ci poubelle mbalit la koy teg. Nit ñi ko romb, kenn du ko foog.
Wax nga dëgg de.
Moom du ko denc ay coffre. Yow boo amee alal da ngay dem ubbi sa waxandi, ubbi sa armoire, dugal tëj. Yàlla nag moom day dem ba ca mbalit ma rek mu lëmas ko fenn rek sànni.
Fa la koy fa bàyyi ko fa.
Doo ko koy romb rek.
Doo ko fa foog.
Kenn du ko foog.
Wallaahi.
Moo tax mu jël ruux bu sell boobu utal ko jëmm ban bu nëb bii. Moo tax mu ne Aadama nag maa la bind. Inna xalaqnaakum summa sawarnaakum summa xulnaa lil malaa'ikati usjudu fa sujudu ilaa aadama lam yakun mina saajidin ilaa iblisa. Sujjóot leen ñu ñoom ñëpp ñu sujjóot, mu lànk Iblis.
Yàlla laaj ko ni ko moom Iblis, ni ko yow waay waay Iblis, maa manaaka ala tasjuda iz amartuka, ana lan moo dox sa digganteeg nga sujjóot yow Iblis bi ma la ko sante? Mu ni ko xaala, mu ni ko ana xayrun minhum, ndax xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin, ndax man yaa ngi ma bind ci maa ko gën man Iblis, ndax man yaa ngi ma bind ci safara, moom nga bind ko ci ndox. Yàlla ni ko fahbit minha fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj, fahbit wàccal, minha ci biir bërëb escalier bi nga toogoon. Xam nga dafa am ñaari faxruj, ñaari fahbit, génnal wàccal bokkul. Wàccal gu njëkk gi mooy wàccal ci trône bi, grade bi nga amoon dindi nañ ko, dégradé nañ la. Faxruj bi mooy génnal ci rang yi, bokkutoo ci. Léegi nag fahbit boobu mu wax ci bi ñu nekkee aljanna di génn aljanna, mooy génn leen aljanna boobu bokkul. Ñaari génn leen yooyu mu lay wax bokkul. Yàlla ne ko kon nag génnal fii, kenn du fi màgg màggalu, kenn du fi rëy rëy. Ci la Iblis wanee ginnaaw. Yàlla ni Aadama tuggal aljana yaag sa soxna. Xam nga maa ngi lay wax keroog ni la bi Jibril di defar bi ñu roofee ruux gi ci Aadama, ruux gi wàcc Mu xippi, nopp ya fattar ñu ko, bakkan ba tisli, gémmiñ ga sant Yàlla.
ci bëti mu xippi. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ci lañ jotoon a yem. Malaaka yëpp sar xolle, waaw lii moom gii sant gu rëy te matale, ñun musuñu koo dégg. Yàllaa ko jàngal Aadama. Moo tax Yàlla ne man Yàlla maa xamal Aadama
al asmaa kulla wa allama aadama wa allama aadama asmaa kulla.
Lépp lu mu mën a doon mbir yi moo ko xamal xeetu sant Yàlla boobu. Aadama fa jàngiwul fenn, demagul fenn. Yàlla def na ci biir ruuxam xam-xam yëpp. Moo tax ci biir ruuxu doomu aadama xam-xam yëpp ma nga fa, yëpp yaa ci mënut a jot, mais information bi ma nga fa. Aadama ni alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ne ah, kii de noppal nañu ci liñ daan sant Yàlla ci façon bu nekk. Sant Yàlla ci lii, sant ko ci gerte ga, sant ko ci diwlin ja, sant ko ci sama fas wi ma may, sant ko sama doom yi ma may, sant ko ci. Mu ne déedéet, mboolem cant yëpp ñeel na Yàlla. Mu mat sëkk, wax ji jeex, nga noppalu.
Wallaay.
Ci la malaaka yi xamee loolu nag, commencé di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sabbak Yàlla, di sabbal Yàlla ci sant, ci ay action ak ay mouvement.
Te sax yow da nga wax bii passé ni façon santin bii malaaka yi mosuñu ko xam.
Xamuñu ko woon.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin.
Xamuñu ko woon.
Ci aadama lañ ko njëkk a dégg.
Ci aadama lañ ko Xamuñu woon turu Yàlla yi, xamuñu woon sant Yàlla yi naka la.
xamuñu fu mu jógee.
Yàlla daf leen a bind, xamal leen tuuti ci boppam, ñu xam ne Yàllaa ngi fi rek.
Ndeysaan.
Ñu koy woowee huwa. Waa ji am na waaju ne fii de, waa ji. Xam nga bu amoon genn gan gu ñëw te kenn xamul.
Nan mooma mooma.
Moom la de, mi ngi ne mooma waajaa mooy waa ji fii, waa ji jenn waay daal moo fi ñun cëpp rek ñëw génne xaalis maye fii jël yëkkati. Gars yi naan waa ji daal moom saa waay kenn xamul waa ji nu mu tudd. Kenn xamul waa ji fu mu dëkk, mais xam ne waa ji daal moo fiy def teraanga yi.
Ndeysaan.
Noonu lañ xam. Xam nañu waajee ñu may alal, waa ji moo ñu tabaxal suñu kër yi, waa ji moo ñu jëndal ay oto, waa ji moo ñuy dimbali ci lu bare bare. Gars yi nag waa ji moom fu mu jógee, waa ji moom waa ji rek lañ koy woowee, huwa rek lañ doon wax boobu, huwa huwa huwa. Yàlla dikk ni leen waxal leen, xamal leen ni leen xul, wax leen ni leen Huwa moomu ñuy wax allahu la tudd de.
huwa Allah. Waaw waaw.
Gars yi ne ah, léegi waa ji présenté na boppam. Waaye ba léegi tamit waa ji xam na ni tur wi ne ci moom ëpp na seeni nopp doom ci waxin. Attanuñ ko. Mu ne naa leen jox benn tur rek boo xam ne dañ ko am, mooy man maay ki gën a kawe. Xam nga loo gis dafa am nom scientifique, tubaab nom scientifique la koy tuddee. Yow sa tur du Njaga Sàmb. Neneen nga tudd. Boo demee ci rawxaan ya, avant ñu lay tudd, da ngay juddoo nekk liir, ñoom am na benn tur bu ñu la jox. Am na benn tur bu la malaayka Bu bokkut ak njaga bi.
bu bokkut ak njaga bi.
Ñoom xamaguñu tur bi ñu lay tuddee, xamaguñ ko ñoom. Mais am na benn tur boo xam ne turu code la, chiffre la. Tur boobu ay chiffre la. Mi ngi mel ni tubaab bi ni la galaxie bi ñuy wax Andromède. Ñoom ñoo ko tuddee Andromède, mais nom scientifique mooy M31, noonu la tudd. M31, mais ñu koy woowee Andromède. Donc Andromède mooy tur wi ñu ko jox njaga gi, waaye M31 mooy vrai nom scientifique am. Nit tamit noonu la mel. Ba mu juddoo rek ruux bi juddu, ruux bi xam nañ ko ñoom, xam nañu ruux bi fu mu cosaanoo, xam nañ fan la jaar, ñen ñoo ko war na ba mu egsi, identifié nañ ko, am na benn code bu ci nekk muy nom scientifique am. Léegi nag ñuy xaar waa àddina ñoom naka lañ koy tuddee. Moo tax bu ñuy tudd nit, malaaka yi dañuy taxaw di xaar pour yóbbu tur yi ñu joindre ko ci, comme ni ngay boole ñaari dossier, jël épingle bi ni ko kaj piqué ko mu bokk benn, ñu xam ni Dossier bi mi ngi nii. Waa ji Njaga moom mu diw mooy Njaga. Numéro 237 moom mooy.
Mooy numéro.
Mooy Njaga Samb. Maanaam 237 mooy Njaga Samb.
Mooy Njaga Samb.
Sa nom scientifique 237 la, mais sa tur Njaga Samb la. Moo tax bi nga demee di uti ay yenn kayit yu bare bare, da gis ñu épinglé benn dossier boo xam ne sa benn numéro def ci nekk, boo xam ne sa numéro d'identification la. Ak nag sa tur. Ñu ne waaw, numéro d'identification bi ñuy def examen, ñi kiy corriger du gis seen tur, seen numéro d'identification rek lay gis, mais du gis, du xam élève bi nu mu tudd. Élève bi muy corriger xamul kan la, xamul nu mu tudd.
Numéro bi lay xam.
Numéro bi rek la xam. Noonu nit nag bi mu juddoo noonu la amee benn numéro boo xam ne, benn chiffre boo xam ne mooy turam.
Macha Allah.
Bu ko defee bu malaaka yi taxaw dégg ñu ne tuddee nañ ko Njaga Sàmb, ñun fër dem yóbbu information bi, ñu épinglé ko ci dossier bi, ñu xam ne chiffre 400 nangam nangam mooy Njaga Sàmb.
Macha Allah.
Ala kulli xaal.
Macha Allah.
Noonu la.
Waxtu wi jeex na, xaaj ma jama, waaye bëgg nañ bu baax a baax. Xam nga gars yi ci internet bi ñu ngi sax di sàkku naan vraiment waxtu bi dafa gàtt. Ñu ne waxtu bi dafa gàtt, nee nañ Oustaz Ndiaga, foog ngeen yokk heure bi, macha Allahu taala. Ah, waaye nag xam nga lu neex moom du doy. Même bu nekkoon 5 heures de temps. Te am na yu ñuy préparé yoo xam ni loo xam mooy gën a yaatu, nga xam ni incha Allah conférence lay doon, mboolem soppee xaaj ma jama yëpp man koo fekkee, mu gën a yaatu, ñu yendondoo, mën a waxtaan, mu gën a yaatu, incha Allahu taala. Groupe WhatsApp bi tamit am na ñoo xam ñu ngi laaj, bu fekkee ñu féete Gambie la, incha Allah ku ci woote ci suma numéro ci 78 135 82 84, dinaa la balancer nga mën a bokk ci. Bu fekkee Gambie nga féete. Bu dee ñi nekk Sénégal, ñi nekk Porokhane ak Saloum te bëgg a bokk ci groupe bu Sëñ Fallou bi, moo tax incha Allah boo defee 78 135 82 84, incha Allah dinaa fexe ba balancer la nga mën a bokk ci groupe WhatsApp yi, ñaari groupe yooyu incha Allah. Mais na nekk groupe yoo xam ne day dund, ñu dundal ko. Wax naa ko waa Gambie, man leen fexe leen ba taxawal ay conférence ak i gàmm. Waa sant loolu la leen di wax.
Ala kulli xaal.
Nga xam ne day nekk groupe débat, ñu mën di génnee xam-xam, parce que loolu mooy njëriñ yëpp. Xam naa man, xam naa professeur moom du tardé moom ci ay kii, moom na xam-xam di génn rek, wala mu bàyyi leen ngeen di waye di. Waaw, kon nag nañ ko fexe ba nekk mu nekk këru xam-xam, incha Allah. Kon ku ci bëgg a bokk ci groupe yooyu, groupe WhatsApp yi, boo ma contacté ci 78 135 82 84, 78 135 82 84, incha Allah danaa fexe ba nga bokk ci groupe bi. Ko xas bokk ci groupe bi, jaratul naan ma jama jox ma numéro ma jama. Lépp laaj boo am tàbbal ko ci groupe bi, ma jama dana ko tontu ci groupe bi, ñëpp mën ko jariñoo, incha Allahu taala. Ñu ngi jégalu ñëpp, di sant ñëpp, macha Allahu taala. Waxtu wi jeex na tàkk. Ñu jaajëfal waa régie, Père Ousin Doy, ñoom Fatou Bintou ak ñoom tonton Gabi, ñu sant leen bu baax a baax, macha Allah, gërëm leen, jox leen rendez-vous incha Allah. Man dinaa fi ñëwaat suba ci fajar gi ci xalima. Suba nag maa ngi dalal Oustaz Saliou Fall ak Saliou Diop, ñu war a def mbégte tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, préparé wu ci jëm ci gàmmu gi incha Allah. Waaye mag professeur nag alxames bi ñëwaat incha Allahu taala ci guddi gi 21 heures, 22 heures. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Haj Ndiaga, macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi nuyu ñëpp, kon di ziar ñëpp, comme temps bi jeex na tàkk-tàkk, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di Yàlla def mboole ñu jégal ñun ñëpp bi jaahi Seydina Muhammad. Léegi ñu egg nag ci guddi yu neex yi, ci guddi yi nooy yi, ci guddi yi am parfum bu neex boobu nga xam ni ruux yonent bi lay xeeñ ci mawlaaya salli wa sallim daiman abadan incha.